Cheikh, lu ma neex laay waxee. Dama ne Xoolal réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Ba midi. Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi.
Benn ngi noonu.
Li nga wax amul.
Daan bi
Mënoo maa daan si àddina. Wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Sa Thiès dafa am safara.
Jaajëf Lakram, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu mbokk Lutte TV ñi nga xam ñoom la ñuy seetaan si canal 361 ak tamit si YouTube bi. Tey nag ñu ngi fi nag Thiaroye sur Mer, ñëw nag seet si monument wu Thiaroye, xaritu Lirou Diane, baayu Fama Khadim Ndiaye. Moom tey moom dalal fii tey si këram, nu fas yéene waxtaanee làmb, actualité làmb. Baayu Fama ak baayu Bamba ak Rasul. Jaajëf Khadim, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Suñu buntu ci sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Habib, sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman mi ñuy jooytu noppeeguñ Mbacke balay sa. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama kilifa, di ñaan ci weeru gàmmu gi Yàlla na ko Yàlla teral, teral ay soxnaam, ñaari soxnaam yëpp, aaw buuru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram. Waaw, di ñaan aaw bi ci États-Unis, Yàlla na ko Yàlla delloosi fii ci ak jàmm, ndax kooku jigéen ju mën góor la, ja kooku jeeg la du jaget. Di ko ñaanal muy yaay Bamba ak Rasoul, tantey bàyyi Bamba ak Rasoul bi fi ne muy Mbàkke Balaay sa, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di sant moo Njaay directeur ak série Madeleine ci États-Unis, ak ki nga xamante ni tey mooy sama xarit di sama lépp, muy professeur Sena Camara ak soxnaam ak njabootam. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñooñu samay xarit lañ, dañoo bokk ci man. Ak ki nga xamante mooy Baye As Ndaw, borom Ndukkumaan, borom Ndukkumaan transit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ak sama xarit yëpp, ñoom Taalib Adama Aliolit Maane Ndiaye, ñoom Papa Ndiaye Moursia, sama xarit yu baax yooyu, ñoom Laay Pata Fora bu Sita, ñoo ñëpp sama am di jàmm yëpp. Tey nag dama am émission bu particulier, mbokki internet yi, mbokki diaspora bi, sama xarit yi, sama àndandoo yëg ak yéen ñi seetaan Lutte TV yëpp, seen auditrice ak seen auditeur. Tey dama am gan gu ma seet si muy Ndeye Coumba. Waaw, te balaa maa def dara nag dama koy jat, maa ngi ñaan xaaral masubilaay, ndax lépp la xam. Boo gisee may doxale nii nag dafa xam lépp, ndax ba ma koy xam du tey. Lépp la xam. Boo ko gisee ca Lutte TV mu toog ba muy reporté, ñoo yor Lutte TV sax judduwuñ. Lépp la xam, mi ngi nii. Yàpp gono wuñ sol mbuusum mag. Làqoo naa la jumaay Touba, làqoo naa la jumaay Njaareem, làqoo naa la jumaay Alaaji Malick ji, làqoo naa la jumaay Baay Baay suñu maam Limaamu Laay mii. Di la déglu nag say question, di wax ne déglu leen nag, tey di ngeen gis ñu ngeen mës a gis.
Lii di mosuma kaa gis, mosuma gis invité boo xam ni damay def ak moom interview mu may jat. Fii rek la am si Khadim Ndiaye. Khadim, actualité làmb nag, déjà instant bii may wax ak yow, waa Thiaroye ak waa Yoff ñu ngi football. Yow tax teewoo si football ba? Am na benn gala de match de football bu am fee sa stade Ngor.
Waaw, di ñaan Yàlla nañ jël tournoi bi waa Thiaroye, ndax lu ñu bokk rek dañ ciy jël pee, muy rawanteeg lu mënti doon rek dañuy jël pee. Xam nga ñun dañu jël Amet dem def ko lépp, muy xale bu yaru, joxe cër. Xam nga entraîneur yaa nga fa, coach yaa nga fa, ñoom ñëpp. Xam nga ak ki nga xamante mooy président bi, ñoom Ibba, ñoom ñëpp, ak président Baye Mandiaye Ndour. Ni ñaan xale yi Yàlla nañ jël ndam li. Te wax ni initiative bi ñu def ni dafa rafet. Làmb tëj nga boole mbër yi, écurie yi par écurie, ñuy fubal di joxante loxo, di wan ni sport benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon liñ ci bëgg rek Yàlla na ko Yàlla def. Lii mooy àdduna, àdduna lii la. Nit lu boo lu loo boolewul rek pët pët tàggalul mbaam ak noppam. Sport bi xale yi suñuy xale lañ. Xam nga ne lii ñu def nii rafet na trop, Ndeye Coumba. Yàlla na Caaro yi jël ndam li nag quoi.
D'accord Khadim, nag actualité làmb mooy am na ay gala, am na ay combat yoo xam ne taxaw na fi diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Combat bi loolu si mën a wax.
Waaw, combat boobu combat bu neex la, ndax combat soog la, combat jànq la. Xam nga muy xale ak mag, muy ñoom Modou Lo ñoo jiitu génération boobu, mais Modou Lo dafa marqué empreinte ci làmb ji, def lu benn roi ma sa def. Ndax ku xool Modou Lo ni muy déroulé carrière am, fi mu commencé, ndey umpa ndey kumpa, yow dara ump la ci ba fii mu egsi. Ku soxorul rek di nga xam ni da nga war a wax Modou Lo sàpp am Modou Lo, ndax mosoo ko dégg ci lu ñàkk fayda, mosoo ko gis di ko xeeb ci lenn, ba fii mu egsi tey di gën a incarné roi bi mu yor. Xam nga Malgré que lu ne formé nañ ko fi mu diig, am na lu ñu fi formé mu diig, kenn déggatu ko sax, mel ni betteex bu ñu sànni biir géej, ay ampleur ak peur, xaw ma lan sax, man fàtte naa sax tur yi. Teg say mbir ba mu neex la, ñu gañe la, nga ne dootoo ko joxete. Xam nga yooyu yëpp gis nañ ko fi. Mais nag wax dëgg Yàlla, combat Modou Lo Sa Thiès combat damier la. Combat boobu combat tactique rek moo ci mën a génne Modou Lo, tactique rek moo ci mën a génne Sa Thiès. Mais kuy jox favori Modou Lo ngay jox favori, ndax ci ni mu jógee ci carrière am, ci trois combats mi mujj yi, ni mu ko doxalee ak boo yi mu ci dajeel ak vainqueur yi mu ci dajeel, da ngay xam ni kii doomu gën ak père ba gi, wax dëgg Yàlla gën ak parcelle gi, mention spéciale. Mais nag comme nag ñoom taxaw nañ ne dañu bëgg jàkkaarloog Modou Lo, bañ jox leen Modou Lo, ah ñu ngi xool, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak bakken ak wér. Xam
Mais combat bi Sa Thiès moom la mooy si chance am? Man dama la déggee nga wax dafa mel ni Sa Thiès amul si chance.
Sens Mooy mu daanu.
Pourtant moo gën a féete xale de. Luy loolu?
Waaw, mu ñëw xalangu. Man waaw, man chance boobu laa ci gis ba ko Ba bëri xale koy def.
Sa Thiès xale bëri xale koy def.
Mais Modou Lo dafa dul fooye lamb te du caaxaane lamb, te Modou Lo pour nga daan ko, li mu laaj dëgg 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 pour nga fournir ko day jafe.
Mais nag Khadim, nañu waxante dëgg tamit, Sa Thiès doo ma ne amul benn chance ci combat bi tamit.
Non, c'est-à-dire ni muy bëree ak Modou Lo ni muy bëree déggoowul.
Waaye mën na ko defar balaa combat bi di ñëw.
Kon connaisseur mooy mën a xam loolu dëggantaan. Xam nga di wax ni connaisseur dëgg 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 mooy mën a xam fi Khadim Ndiaye di waxee. Mais pour nag Sa Thiès ñëw, chance bi ñu jox ko muy roi, bu ci amul lam ca waroon a am, li ñuy wax boo li ñuy wax daal naan nee na xam bu la Yàlla tàccoo boo feccul dootoo feccati, moom moo ko nar a moo ko dal ci combat bi. Comme Yàlla tàccu na ko nag ba indil ko roi bi teg ko ci, war na jël tous les moyens. Xam nga tous les moyens, dama xam ni waa parcelle ni ñu booloo nekk ci seen ginnaaw leader bokk ci waa Géejawaay, ndax waa Géejawaay garab yaa ngay fàq, suuf saa ngay jalaañoo, ànduñu tey ànduñu ëllëg, kenn xamul ci lan lañ ne. Nañ waxante dëgg rek. Soo gisee open presse bu am doo gis mbër mi, doo gis mbër mi. Soo gisee leneen am doo gis mbër mi, doo gis mbër mi. Ñaata sorte la fi géej am, mbër yëpp dajaloo wuñu. Kon foofu laay waxee ni
Caaroy tamit déggoowu leen tamit. Su ne leen suñu ne lii tamit ne lee Caaroy tamit déggoowu leen.
Kan moo fi déggoo?
Ndax téeméeri écurie ngi fi, te tamit suñu def open press ba open press kese ngeen di ñëw nag di bokk ba open press, mais moom mooy loolu.
Léegi Kumba, yow yaa ko gis, Yàlla la tim te weeru gàmmu lañ ne, yaa ko gis yow. Yow yaa Yow yaa déet, da nga naan ñan ak ñan ñoo fi booloowul.
Maa ko gis moo. Ousmane Diop mi ngi sa Balla Gaye ngay bañ a.
Xoola bo xoola, gis nga Ndeye Kumba, soo may wax danga may wax ñi fi ne.
Ousmane Diop nekkul.
Te gëm caare yi te yor deretu caare yi, ñooñu laay waxal.
Ousmane Diop, Diop la sant, di représenté drapeau Thiaroye, yàgg ko représenté, te nga ne ma tey bokk fi. Aliou doo wax.
Déet, dama xam ni man Ndeye Kumba, yow lii may waxatee ngi lépp nga xam, barki sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi talla, nii nga def Eumeu Sène, Eumeu Sène waxi waxam nga ñëw fekk ko ci digg plateau bi naa ko nag ndax décision ba nga waxoon yaa ngi ci. Ndeye Kumba, yow nan ngay tiiñale mag Eumeu Sène bu deretam tàngee mu wax loolu, xamal ni daa mer rek. Ah mais ci biir Mansour di ko tontu, nga naa ko Mansour bàyyi ko mu wax. Xam nga bi tey yaa ngi nii di indi bëgg indiwaat beneen coow. Ñun kooku reconnaître wuñ ko, écurie Guédiawaye la ne. Muy waxante dëgg, ñu nekk écurie Thiaroye daal reconnaître na, xam nañ leen. Xam nga nit nag yaa moom sa choix, am nga droit far fu la neex, mën nga dëkk Thiaroye, bu la neexee sax nga bañ a far ak waa Thiaroye, mais am nga fi titre foncier, kenn mënu la wax dara. Dañu waxante dëgg, xam nga. Mais mënumaa waxee waxam quoi, kooku xaw ma ko sax, man mënumaa xam.
Ah xam nga ko kay, xanaa da ngaa bëgg wax ay waxam rek, waaye xam nga ko moom. Ku ne Ousmane Diop moom ne Thiaroye, wax dëgg fa Yàlla.
Loo wax baax na.
Ok, waaw, li ma bëgg xam la mooy sa problème ak waa kër Balla Gaye? Dañ ko waxante dëgg rek nag te Yàlla rek a tax. La mooy sa problème ak waa kër Sakho yi?
Dafa am sama benn xarit mu ngi ba États-Unis, Séri Ami Dia, di taalibe imaamu bi nga xamante ni moo nekkoon imaam Ahmed Cissé te gaañu. Xam nga kooku sama xarit la, sama genn wàll la. Ginnaaw Yàlla man waa kër Balla Gaye aw ma ak ñoom benn xarma Yàlla. Wax dëgg Yàlla aw ma ak ñoom xarma Yàlla, ñoom ñooy wax ci suuf di wax ci kaw, buñ dajaloo di ma jëw di wax ci man lu ñu war ta wax.
Comme lan?
Waaw, xam nga ñoom day dàgg sante, xam nga giri de waxoon na leen ko, ñoom écrit dàgg sante la, ñoom dàgg sante rek lañ xam. Xam naa ne bu ñu doon jigéen moom kër guñ sëy moom dañu xulloog seen wiccu pecc.
Waaw, man nag li man yow kese laa dégg ngay wax nag, mais mosuma dégg Balla Gaye wax si yow lu ñaaw wala Sa Thiès wax si yow lu ñaaw. Yow koy yow yaa yor seen ay bal rek di leen koy sànni.
Waaw, xam nga man mosuma leen a sànni bal, li ma sentir rek laay wax ci ñoom. Waaw. Kii.
Waaw nag Xaadim nag moom interview bi nag ñu ngi koy defee tamit, yaa ngi déglu ay vocal WhatsApp tamit.
Waaw, kii.
Moom Medoune Diouf la, maa ngi koy nuyu.
Waaw, kii Medoune la, mais dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Cheikh Tidiane, mi ngi ba États-Unis di waaye Balla Gaye ñaan ma njëkk, kon mënatuma wax ci Balla lenn, mais waaw xam nga wax dëgg Yàlla à cause de Cheikh Tidiane série Ami Dia moo ma ko ñaan, te nit bu la ñaanee nga droit may ko. Waaw, combat boobu loolu bés na ki tey dootuma ci wax.
Empereur bi dem na fi nga xam ne moom mooy jóge na Géejawaay dem fi nga xam ne moom mooy Lansar. Loolu nouvelle bu neex la. Maa ngi dégg tamit dafa gën seen face to face, mais maa ngi dégg keroog Beuz wax na ko, Balla Gaye dafa fas yéene dem fi nga xam ne moom mooy Canada teewee ji combat yu fa am seetaani daal, maanaam si bokk si invité yi.
Dégguma de Ndeye Coumba sama wax, pardon, waxaat revenu daal da ngeen kan mooy dem Canada?
Balla Gaye, Beuz wax na ko si émission bi, dafa fas yéene dem fi nga xam ne mooy Canada teewee ji spectacle yu fa am, làmb ji nga xam ne ama neex la ak Bakary ak ñi si topp.
Balla Gaye moo nar a dem Canada.
Beuz de loolu la wax.
Beuz lu mu wax kay, Beuz kay du waxantu. Waa Lutte TV xibaar bu ñu génnee rek dafa wër te weer, dafa wër te leer. Ah, ki ñaan dafa feebar ay beeke la yor, moo war a dem Canada. Ay Sénégal c'est te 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 cey gumba noo sant mun a wele cey réew mi cey Yàlla.
Waaye diggante boobu war na wér parce que fii ba octobre ñëwagul di ñu ngi si septembre.
Man waxoon naa leen ni Cheikh Tidiane na ma baal, même lii entre parenthèse, man waxoon naa leen ni dara jotu ko, wér na. Ndax am man sàcc naa ci yow nag, ñu ne ma am na day dàqanteeg doom ji Mouhamed di yéeg kaw escalier, su nit ñëwee mu ne Mouhamed donne-moi de beeke. Kon tey bu ñu nee day dem Canada man du ma bett. Waaye balaa ñoo dem nañu nañ Siteu Non, nañ taxaw xaar ba nañ def seen dernière face à face.
Couronne bi dañ ko jox.
Gis na ndey Kumba gor ca wax ja, yaa ngi dégg, gor ca wax ja. Waaw, lii nag ceeb beeg diwlin jeeg yëpp Siteu nee na da leen koy delloowaat, ñu dolliwaat ko ci gàmm gi guddi Rasulullaahi nañ ko ci delloo. Ñaar yi moom maa ngi koy xaar ndax bisu gàmm ko nañ ko fa gis wala duñ ko fa gis.
Muy kan ak kan? Balla Gaye da nga dem si gàmm?
Waaw, loolu lañu.
Soo demee de war na fa dem de.
Ah déet Ndeye Coumba, yéen journaliste ngeen, xam ngeen ni kii dafa feebar ba ngeen jël ko yéen ñëpp génn gis ngeen dem ngeen fa jël ko yéen waa Lutte TV mu ne fang teg ay bett diw tànk ba mu neewi génn yor ñaari beeke di ah ku ne gis na ko wala gisoo leen ko.
Ma de gis wax dëgg.
Benn mu mel ni kuy tëbal tànk bi sax ah tey mu ne dem Canada Sénégal lii de ku ko waxul xam billahi lii ko Cheikh Tidiane nga baal ma rek damay sama tey moom damaa jo Ndeye Coumba mooy am information bu ne lépp la xam barki Sëñ Tuubaa Mbàkke bi dégg ngeen moom moo ma ko wax de, moom mii moo ma ko wax nag, moo ne Beuz bu Lutte TV directeur général moo ne sa waay dafay dem assisté ji combat bi ci waa ku feebar loolu di Canada. Man de bu ne woon day faju sax ñu ne waaw, mais spectacle yow nga ne da ngaa yor benn tànk sa genou bi moo di waate. Jërëjëf.
Voilà, kon xaaral ma génn si côté Balla Gaye boobu ndax yow xam naa ne moom da wax foofu jàmm moom ñëw na si combat Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Ada Fass, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, Ada mi ngi jël combat bu pertinent ci carrière am. Waaw, bu ci réussir def na grand exploit bu fekkee réussir na ci, mais pour mu réussir ci nag man dina ma xaw a bett.
Ndax lan?
Ndax mi ngi bëreeg mbër moo xamante ne ndaanaan kuddu fadirin la. Loo ko bañ bañ di nga xam ne Eumeu Sène ndaanaan kuddu fadirin la. Ndax Eumeu Sène ku ko daan mën nga ni yow mbër kaamil nga, te mbër moo bëreel say mbokk mën nañoo am yaakaar ne yaa am ndam. Ndax carrière am moo demee noonu. Ndax champion yi fi nekk yëpp Eumeu Sène daje na ak ñoom, te moo ci mag fi mu ne nii guddi yi ñu toll. Ba pare tey bu simee ko da ngay yaakaar ni sax kii xale bu ndaw la. Kon nag Ada Fass feebar yëpp dañ fee da nga bàyyi feebar yëpp dem tànn Siteu. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke feebar yëpp maa ngi dégg nag temps yi booy Ada Fass yi, waa Fass yi, Fass bennoo yi ñu ngi dagg seen yaram dindi kii yooyu, mais am ngeen combat sérieux. Saison bii bu tëjee yow Ada sa saison warut a tëj, demal nga entraîné ci. Eumeu Sène boo ko ëppul doole mënoo koo daan. Eumeu Sène du technique ko koy daan de, force dëgg moo koy daan, force ki éliminé la technique. Ndax bu dee technique am na ko te am na xarañu bëree, te Eumeu Sène ni muy bëree ak ni Ada Fass di bëree méngoowul. Kon combat boobu combat bu neex a ngi noonu. Di ci félicité Makan ak Abdoulahat Ndiaye, wax dëgg Yàlla ñu ngi marqué seen empreinte, boolewuñ daraa ki wax, ñu ngi tëgg jàpp seen njàmbur nekk fañ nekk seen ruq. Kon combat bi ñu ngi séntu yeneen combat nag yu Makan di tëgg, xam nga. Mais di am benn entre parenthèse bu may dugal rek ci Tapha Tine.
Waaw, foofu moom dañ fa ñëw. Ni ngi wax tamit ne ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine Mi ngi dox combat am ak ki nga xam ne mooy Franc. Tey jii situation Tapha Tine tey si làmb ji en tant que VIP, en tant que ténor, mu am problème pour am ay combat ba def tey saison blanche.
Waaw, c'est que xam nga buñ ne.
Làmb waxul dëgg daal.
Làmb du question, làmb moo waxul dëgg sax. Ku rey say noonu, say mbokk ay jëkk a jeex.
Lan mooy loolu?
Loolu moo dal Tapha Tine, dañ ko wax.
Tapha Tine ay noonam nañ ko rey.
Ku rey say mbokk, say noonu ñooy njëkk a jeex.
Kon Tapha Tine ay mbokkam nañ ko rey.
Oui, mais bien sûr, mais dama dégg nga invité benn ndaanaan bu bokkoon ci responsable yi doon jàppale Tapha Tine.
Jéy.
Waaw, nga invité ko, ma dégg mu ne moom dootul wàcc ci làmb ci li ma déglu. Xam nga te ñëpp xama woon ko ak Tapha Tine, mu daan assister ay entraînement am. Ku xam Aziz Ndiaye xam ne link bi mu am Bawol, jéey sax amu ko Géejawaay. Mais heure
Aziz ak Bada Dione ay xarit lañu nag, te loolu jiitu na sax.
Waaw, déglu ma, dama ne Aziz xarit yi mu am Bawol, jéey amu ko biir Géejawaay. Mais lu tax Aziz heure bu Géejawaay di dajeek Bawol, Aziz takk ci rib si meeku? Ndax c'est parce que dawul peloton. Mais yow ngay jàppale Tapha Tine, mu daanu benn combat rek, ngeen bëgg effacé wu ba pare na Bawol gépp dañu mere Tapha Tine. Loolu ko wax, c'est faux. Bawol mere wuñ Tapha Tine. Lii promoteur bu ko war a tëgg sax da ngay ragal soo taxawee ni ki ay mbokkam yëpp dañ ko mere. Dañu waxante dëgg rek. Xam nga te Tapha Tine, man am na ay grand Bawol Bawol commerçant yoo xamante ni xamoon naa leen bu yàgg. Combat bii mu jóge nii, dañ ci mer ba mer boo xamante ni bu Tapha Tine amatee beneen combat dina gis mobilisation buñ kenn mës a gis. Man Khadim maa la wax lii. Et puis ba pare mu nekk ak une grande personnalité muy cuun. C'est que ñi nga xamante dañuy toog ci kër yi, ñii nañ leen ñooy nar a yàq yéen seen liggéey. Xoole yow Ndeye Coumba, personnalité bi ngeen am yéen ak incarné bi ngeen incarné ci làmb, xam làmb. Ah, nit jóge fee ay mustaasam kenn xamul foo ko cher la, kii jóge fee ak gàttaayam kenn xamul lan la, kenn xamul ay lan lañ. Ah, ay téer lañ, ñii ay téer lañ woon, ñii ay soudeur lañ woon. Léegi yéen seen micro bi am na ay téer sax yu ma xam yuy téye micro léegi, ay coxeur yo ñoo xamante ni ay coxeur lañ woon, ñoo xamante ni woon ay courtier lañ woon. Xam nga courtier yi léegi ba Sonko ak Diomaye toogee ba léegi dañ lépp dafa na teg. Léegi ña nga ci réseaux sociaux, ay micro lañ yor dugg ci làmb. Léegi ñooñu ñoo nar a yàq làmb. Xam nga, mais Fadam sama frère la, mais ni muy communiquer ci Tapha Tine na ko arrêté. Su ko arrêté wul, man dinaa wax ak moom, ndax Tapha Tine c'est un champion boo xamante ni champion hors pair la. 10 ans la toog daanuwul. Kan moo fi toog lu yàgg daanuwul? Yékini toog fi 15 ans daanuwul. Tapha Tine toog 10 ans, ban mbër nga ko fi gisaat? Mais mu ñëw am tolof tolof ci Balla Gaye rek, ñu bëgg ko noyé.
Ñoom lu ñu wax, dañu wax ni que combat Tapha ak Balla Gaye waru ko woon jël. Xam xëy na ñoom loolu la ñu waxee ki si Bada John loolu la waxee, ki nga xam ne mooy kii tamit Dieye tamit loolu la waxee tamit, nee nañ combat boobu war na ko woon jël.
Lu tax waruñu ko woon a jël? Balla Gaye ko mën. Kon ñoom kon ñàkkal nañ Tapha Tine fayda kon, te parce que Tapha Tine waru woon a jël Balla Gaye, day daanu. Kon ñoom lu ñu dul ca làmb ji. Am na ay promoteurs yu bëri yoo xamante ni tey ña ngay daw ci peloton ci Aziz Ndiaye.
Comme ñan?
Waaw, dama tudd seen, xam nga leen.
Man de xaw ma leen.
Day dikkee lañ ko jàppee. C'est parce que Aziz fi mu nekk dafa dëgër, toog fu dëgër. Man looloo tax Aziz gën ma neex, dafa toog fi mu toog, encadré mbërëm. Xam nga doo gis Aziz dem ci beneen mbër di fa ñàkk fayda. Aziz la ñuy tuddee làmb ñu àndoon, mais Tapha Tine champion la, bàyyi leen jàmbur. Combat bi ak Franc mooy combat bi gën a ñor ci àdduna, combat bi Sénégal yépp a ko yàkkamti, ndax xam nga ni combat Tapha Tine Franc c'est un grand combat, combat le meilleur. Mais xam nga, mais man lijjantiwuma ay ku xaritoo ak Aziz ak yooyu, man yooyu duma ko, sama yoon newu ci.
Loolu keeroo.
Waaw, keeroo ko, ndax ku nekk am nga xaritoo ku la neex. Mais Tapha Tine, c'est parce que Tapha Tine, pour fàtte ni nag milliardaire daa nekkul ci ginnaawam. Du ab milliardaire.
Ba moom am nañu xaalis, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Mais milliardaire comme ni ci ni Aziz ngi nii, heure buy bëree mbërëm di nga gis sax ku ànd ak mbëru adversaire am ba muy bëreel ñëw jàppale Aziz, wala mu ñëw wax ko nii ak nii.
Kam moo def loolu?
Ah, bëri na, bëri na. Aziz lu ko nit da nga wax da nga koy tooñ. Barki Sëriñ Fallu Mbakke, lu ko nit wax da nga koy tooñ. Dafa yor mbërëm pour bëgg mu am ndam. Kenn ku jóge ca làng nag bëgg lu la Aziz may wala lu la ba tax nga yureeku mel ni tame wala mel ni indee buñ teg ci géej gi, yureeku mel ni tame sànqal. Ah, Aziz day boole ay déebam ay daxaaram jël yóbbu ci mbërëm. Nañ waxante dëgg, bu doon man noonu laay def di. Loolu nag moo dal Tapha Tine, loolu moo dal Tapha Tine. Ay magi Bawol, ay nitu Bawol, ay deretu Bawol Bawol war a encadré Tapha Tine, mu nekk ci defet, ñu war ko ñëw épaulé ko. Amul luy wax lu dul ay dañ koo mere. Kenn merewul Tapha. Barki Seexul Xadim mi ma yaakaar ak guddi gàmmu gi, kenn merewul Tapha.
Tapha il est le meilleur, il est vainqueur. Nañ bàyyi jàmbur mu liggéey, doomu jàmbur la. Tapha amul lu dul làmb, amul lu dul làmb, làmb la am. Xam nga ñeneen ñi nag, boo diggee ma wax la ñeneen ñi nag, Balla doo di chroniqueur yi di ko saboté wala ñu koy wax nangam, daanu na contre Siteu mais doo dégg ñu di ko wax. Tapha Tine daanu benn contre benn Balla rek, te la xew ca làmb ja keneen ku dul woon yow Ndey Kumba da ngay xalangu. Barki sëñ Waaw, lu bëri.
Lan moo fa xew?
Ah, làmb jooju tamit, làmb jooju tamit xam nañ, ñun xam nañ làmb la fi ne de làmb da.
Da nga jàpp ne Tapha Tine ay mboqam noo ko suuxal, noo ko jaay.
Dama ne ku rey say noon say mbokk njëkk a jeex. Man Xaadim maa ko wax, man Xaadim maa ko wax ba kenn génn tontu, te kay tontu sax Yàlla na bokk ci ña sama xalaat dem ci ñoom. Dëkk mu leer nañ. C'est parce que nañ bàyyi lii, nañ bàyyi hypocrite. Hypocrite baaxul. Nit booy ànd ak moom, àndal ak moom te Yàlla tax. Man nag dama nekk ginaar goo xamante ginaaru kenn nenu ma. Li ma sentir rek ci lu baax ci loolu laay wax. Dama bëgg xeexante bi ñu bàyyi ko te jàppalante. Ba gis nga Tapha Tine, xam nga combat am ñu ngi koy dox mook Franc, am na wala amul Ndey Kumba?
Ah waaye ba léegi taxawagul de.
Waaw, mais n'est-ce pas di dégg nga ñun ñu ngi koy dox.
Waaw, avancé na trop sax.
Waaw, mi ngi avancé, mais léegi su ku des ci Tapha Tine génnee ne ay mbokkam dañ koo mere, promoteur bi du ragal dellu ginnaaw.
Est-ce que loolu moo taxawal combat bi ba léegi affaire bi bloqué?
Ah déet, bien sûr, te loolu c'est faux. Xaw ma ban promoteur ci ne tëggal. Barki Serigne Fallou Mbacké.
Mansour Ba.
Man ku baax a ngi noonu, ku yaru, ku nangoo liggéey, boolewul dara ki wax, mën social nag ak baayam, te doo leen dégg mukk seen wax bëriwul. Barki Serigne Fallou Mbacké, inondation bi rek am na lu bëri lu ñu def parcelle lu ma yëg, wax dëgg Yàlla. Kon combat bi, Mansour sama fils nga, maa ngi lay ñaan ci guddi Rasulullah gi bu ragal dara ci combat bu tëggal te day am réussite totale. Bawol gépp lay wuyu si, ndax combat Franc su Franc ku ne xam ne ni Franc guddi yi ñu toll moo appauvant, mais Franc Tapha Tine fa la ñuy xamee nag tolluwaayu Franc. Tolluwaayu Franc foofu rek lañ ko mën a xamee. Lambi Franc foofu lañ ko mën a xamee, lambi Tapha Tine foofu lañ ko mën a xamee, ndax Tapha Tine day ñëw pour défaite interdit, te Franc day bëgg a ñëw pour passer def lu mu deful woon, gën a dugg cour des grands. Xam nga Modou Lo, yaa ngi dégg ñu naan ay 200 millions lañ ko fay, affaire bi indi bruit. Yaa ngi dégg tey, imaginez Modou Lo mu daan Sa Thiès, ñaata lañ ko war a fay ci làmb? Te Modou Lo du caaxaan làmb. Kon nga xam ne làmb ji mi ngi avancé, nañ bàyyi yàqkat yi nekk ci biir ak ñi waxal nit ñi lu dul dëgg. Xam nga Cuun génn, gis nga ko génn nga di attaqué benn kii ne ko ni nga waxee baaxul. Cuun, ku ne xam na ni Cuun ku ko xam-xam ni kilifa gu am respect ci nit la. Cuun kenn mësu ko dégg mu waxee ton bi, mais dadi bu ñu laalee sa agent am na noo xamante Cuun bu génn loon sax man ma génn, ndax loolu teguñu ko fenn. Kon Tapha Tine ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, Tapha Tine c'est un champion, c'est un grand champion, champion la, te ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Am na beneen combat boo xam tamit xëy na Makan dina ko régulariser, muy diggante Reug Reug ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Combat boobu loo si wax?
Li ma ci wax rek, ñoom ñaari mbër yëpp laa koy adressé, muy sama doom Reug Reug ak Boy Niang. Bu ñu fontoo nit ñi, nañ futteeku ji dem bëri ji. Makan bu mu leen gën a gore, nañ waxante dëgg. Millions yi bañ leen koy jox neexoon na lool, ba ngeen koy jëli neexoon na lool. Bu kii dugalee kii génne, roof roppi laa leen tudde, ku kii roofe kii roppi roof roppi. Yéenay kan? Yéenay ñan? Dem leen ngeen bëri ci combat bi mu jeex. Ngeen heure bi bu ngeen ko bëroon ñu ngi wax Reug Reug Franc wala Reug Reug Tapha Tine. Mais combat boo xoola kii nga xamante ni mooy Sa Thiès bëri na fi ñaari yoon ci seen kaw, Ada Fass bëri na fi ñaari yoon, Eumeu Sène mi nga xam moo mag ci mbër yëpp bëri na fi ñaari yoon ci seen Franc ñaari yoon ci seen kaw.
Franc ñaari yoon.
Ngeen bëgg a toog fii di naan ku nekk di wujje, ah bu leen fontoo nit ñi, dem leen ngeen bëri ji combat bi. Makan gor la, Abdoulaye Ndiaye gor la, bañ tëggee ba léegi déggoo ñu wax ci lu ñaaw. Xam nga Reug Reug nag guérison bi dégg naa pare na, dugg na. Kon léegi nag lamb ji la ñuy xaar mu kii, ñoom ñu jàpp seen dat, ñu bëri ko ci jàmm. Reug Reug ñaanal ko Yàlla may ko mu daan Boy Niang, ndax baat combat boobu baat ak tontu rek lay doon.
Waaw, man li ma si jaaxal, Reug Reug dafa am combat MMA, dama xamul nag da koy def avant wala da koy def loolu amoo si xam-xam.
Yaa ma ko wax de, man de wenn taat warta mën a war ñaari mbaam.
Mooy lan?
Wenn taat kay mënta war ñaari mbaam. Man loolu yaa ma ko wax de, wax dëgg Yàlla.
Am combat MMA mois de novembre.
Loolu de yaa ma ko wax, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaye nag mënoo dugg kii ba pare bëgg am beneen combat. Combat MMA dafa risque la, lu nekk mën na ci xew. Nañu waxante dëgg, ñu ngi koy ñaanal nag mu am ci ndam, mais su ëllëgee suy defati na xool combat yi mu xaw a soriante quoi, ndax combat mën nga ci dugg mais bul xam mukk loo ci génne quoi, ndax ndog dafa gaaw te kenn ñaanalu ko Yàlla. Xam nga te rek il est temps mu gën a yaatal staffam, gën leen a jox gëdd bi mu leen war a jox quoi.
Waaw.
Staff bi gisoo si sa bopp, staff Reug Reug bi?
Non, man dama cee bokk, bokkuma ci sax ndax man.
Caaroy kat, waa Caaroy la kat.
Yaa ngi ni yaa ma wax combat MMA bi. Barki Sëñ Tuubaa, kon loolu du ma taxaw nag micro yi tàllal ma rek may bëgg lu neex Reug Reug di ko fenal de, du jaralu ma ay fen de. Ku dul Reug Reug sax jaralu ma ay fen. Sama dig sama bàmmeel bu ma fa demee man maa fay tëdd tëdd bu yàgg, kenn du ma fa fekk. Waaw, te buñ may ñaanal ca jour ba lañ may ñaanal, buñ paree sax ñëpp dañ may fàtte, samay jëf rek ma fekk. Kon nag encadrement mooy kiy yëg ak ki ñuy wax ak Reug Reug day ñëw Sénégal sax, man ci nit ñi laa koy déggee di rumeur. Kon man may nekk fii nag di lambar lambar di topp ci ginnaaw nit ku ko yaakaar deel ba suule la caaka njaay ak ku mënti doon nag.
Caaka Njaay moom tëj na moom cimetière bi moom ba cimetière ba tëj na bu yàgg.
Moo ma yàq di xulil xaq mu law kaara mu nan danga may mën a yëg di ma wax may xam di mën a wax ci yow. Fa ma toll rek fa laay toll nag, foo ma yemloo fa laay yem. Mënuma du ma lambar, du ma bëri ay ba may téye million téewuñu ko, ma dem ba téewatuma ko di jaay sama ngor di lambar lambar yi ngir bëgg lu ñu ma jox, di la waxal naa la yaa te dara amu ci, ay fen yi kese. Yow xam nga ne damay fen, yow man miy wax xam nga ne xam nga li gën a neex sooy raay nit ki, yow nit ki ngay raay dina xam ne yow mii da ngay fen, yow mi koy wax di nga xam da ngay fen, te man nag damaa mënul fen nag.
Am na actualité boo xam ne xew na fi samedi bi passé rek, mooy fédération. Gis nga fa Gris Bordeaux jàppante nag ndaw ki nga xam ne mooy ministre ba, te moom dafa représenté woon association lutteur en activité. Déjà geste bu Gris Bordeaux def, yaa ngi koy rafetlu wala yaa ngi koy ñaawlu?
Rafetlu laa koy def, waaw, ndax Gris dafa jiite en lutteur en activité. Nañ waxante dëgg, casquette boobu la fi ñëwee en lutteur en activité. Boo leen jiitee lu ñuy def ci activité ci biir làmb war ngaa xooloo war a wax. Ministre ba ñu wax bañ fa indi kañ fa kañ yebal lañ warul woon a yebal. Man sax ministère sport sax man da jàppale ma rek, man seeni mbir léegi moom match yi sax ay match kii sax du match dama ci du waxati dara. Man moom maa doon wax Khady Diène Dieye Guèye lii Khady ci xamatuma ko sax, xaw ma Khady Diène Diop la tudd, xaw ma Khady Diène waaw. Kon waaw, kon na woon la, mais lii ñu bëgg a doxale làmb war a dajale acteuru làmb, ndax làmb defante la, politique it defante la. Ndey kumba am na wala amul? Demal nga xoolal, génnal fii léegi nga ni Sonko nangam, balaa ngoon ñu tontu la. Kon defante la, xam nga ah ñoom ñu xam ne réew mi defante la, làmb ji defante la. Ñoom ñu bëgg a ñëw ci suñu làmb, consulté wuñ ñu ñun, consulté wuñ ñu ndax laaj ñu ne lii lañ bëgg a taxawal ak seen xalaat, luy seen xalaat. Jékki-jékki rek def lu leen neex. Yéen a xam réew maa ngoog, yéen a ngoog, lekk bu ngeen mënee sax lekk leen sport bi, bu ngeen mënee lekk leen sax sport bi, ndax ñun suñu xalaat rek lañ yor, te dañuy duñ ay mag yoo xam ne ay naafeq lañ. Man waxuma pour poste, waxuma pour ñu jox ma dara, xëccuma dara, mais lépp tegu ci yoon ba ñoom bu ëllëgee di nit ñaa ngi koy jëw sax de, moom mii Khady Diène Gaye ni waaye làmb nga koy jëw naan ba fi ñëwee ba léegi ay demi final la ñuy toogee rek, des na tuuti nag quart de finale la ñuy toogee. Sama yoon new ci, dootuma waxati buñ la doon wax fii dara, sama yoon new ci. Waaw, comme da ngay yebal koo xamante day ñëw ba ci ñun di ñu xas di xuloog ñun, ah sol sa costume ñëw di ñu xuloo, ah te yow toppoo ci ministre ba, toppaatoo ci ministre ba sax, ka ca toppaat toppaat ca kookoo feebar sax moo tax ñu yebal la yow nga ñëw di ñuy jaay costume ak yooyu, ah di xuloog suñu président muy kan Gris Bordeaux. Ah Gris bu nekkul ci yoon dama naan nekkul ci yoon, mais Gris am na droit ñu taxawal dara mun a d'accord ci, ndax kuréel gi ko jiital ñoo ci d'accordul, mu ñëw jiital leen ñu wax. Li gënoon rafet, ministre bi dafa waroon dajale sport yëpp, dajale ñëpp comme ni ko Matar Ba doon defee, dajale ñëpp ne leen kat lii laa bëgg a taxawal ak lii laa bëgg a taxawal, loolu seen xalaat. Su fekkee nag dañoo opposé wu, ñiy bañ ñiy bañ, mu jël moom luy décision am mu doxal ko, boobaa ñëpp dañ ciy ànd. Waaye xëy suba rek ne nangam dem leen.
Pour yow tey jii kan mooy meilleur promoteur ci saison bi nu génn, kuy meilleur promoteur?
Non, sérieusement parler moom bu ñu ko waxee rek te yàlla tax te ñu bañ a farfarloo, da nga koy jox Albourakh, wax dëgg yàlla, ndax boo xoolee nombre de combats yi mu boole par journée, xam nga muy centaine de millions def ko, kooku mën nga ko jox pay wax ne yaa ngi dégg, mais mënoo ci génnee Mansour Ba, ndax tëgg na fi combat royal, xam nga tëgg fi combat boo xamante ni Franc Eumeu Sène, xam nga franchement kon da ngay xam ni kii franchement moom itam mi ngi bay waaram ci làmb ji, yàlla na ko yàlla gën a dooleel muy Mansour. Makan tamit même chose, tëgg na fi gala, tëgg Makan même chose, xam nga kalaaf bi wax dëgg yàlla ñett waaw.
Meilleur mbër tey ko jox meilleur lutteur yi?
Non, boo koy jox da nga koy jox Franc ba pare teg ci bébé guy gi, waaye ndax comportement de combat yi ngay xool ak maanaam ki toog 15 ans daanuwut tamit, xam nga mujjee combat yi mujjee am yëpp daan leen, ku toog fukki combat ak juróom nga tegle ko daan te mosoo dégg muñal, kooku lépp lu ñuy joxe ci meilleur dañ naan yaay la meilleur, ndax moom rek ko fi am ci Sénégal. Ba pare gis nga dernière saison bi muy tëj, gis nga ni mu def, kee tamit jël na kalaaf, kon bokkuñu quoi.
Mag ak gone la. Kon tamit dañuy jël kële def ko P, jël kii def ko deux.
Meilleur chroniqueur koo ko jox?
Amu fi, amu fi.
Kan?
Amu fi meilleur chroniqueur.
Ah, abo fiiw.
Ah.
Koo ko jox? Abo fiiw nga ko jox?
Abu Fil mooy.
Ah non, wala yow amuloo meilleur chroniqueur?
Non, am na ñu may seetaan. Am na waajo yor sikkim bi.
Xaw ma ko de.
Dama koy gis Lutte TV sax. Dama koy gis Lutte TV te ñu ne xaw ma daa xaw a feebar sax, xaw ma daa xaw a feebar, xaw ma. C'est que la mu ñu doom rek, mais wax dëgg Yàlla de wax ko du dëgg la moom. Waaw, moom wax ko du dëgg la, mais ci des ñëpp.
Docteur Jules.
Est-ce que du docteur Jules taxees nii taxaw a kii nii?
Docteur Jules wala Dev Live.
Est-ce que du deef kon? Xam nga seen kii yi laa xamul de.
Seen tur yi daa xamul, mais seen kanam yi xàmme nga leen.
Xame na seen kanam yi. À part loolu, ñi fi nekk ñëpp ay chroniqueur joxal wax, joxeel mu wax, joxeel ma wax.
Loxo si poos.
Loxo ci poos.
Yaa ngi yàq der.
Non, chroniqueur fi, non, c'est sérieux. Da ngay joxe ñu wax. Boo joxewul, boo joxee ñu wax, boo joxewul doo wax. C'est sérieux moo fi am. Ay photoshop rek yeneen yi ma xamul.
Ah astafurlah. Khadim, maa ngi lay bàyyi nga tàggoo. Ah donc ma bàyyi nga tàggoo, waxtaan ak say am na jàmm. Nga nuyu tamit Baye Bamba ak Rasoul.
Waaw, Baye Bamba ak Rasoul. Ndekku ma ana sëñ bi.
Khadim, te nga tàggoo.
Damay laaj rek, da ngay sama.
Sëñ baa ngi fi, sëñ baa ngi fi.
Waaw, da ngay sama rek.
Waaw, sëñ baa ngi.
Lii ne wàcc gaanoo ci gën a gaaw. Xam nga personnalité bi, da nga am personnalité, man xam naa la yow, da nga yow yéen lii moo yàq seen mbir. Journaliste da lay laaj, nga laaj ko, mu ne maa lay poser question ñun.
Waaye fii man maa lay laaj nag, fii man maa lay laaj.
Waaw, xam dégg nga bettu moon. Gis nga moom boo waxee ci loolu maa lay laaj, da lañ lay may. Man dañ may laaj Xaadim Ndey Kumba ndax Ndey Kumba ndax lii am na.
Dafa am ko mu bëgg jox xanaa.
Waaw, xam nga man kay.
Baye Bamba ak Rasoul nga bëgg jox.
Ah déet, ñooy jeegam yi ñooy xam, waxuma ko de, waxu wuyu ma. Bul tax jeegam yi dañ may suivre, bul tax ñu bul tax Ndey Kumba gis nga yi ngay def nii, bul tax bu ma fa dematee duñ ma tegal lekk gu te lekk yi may lekk ci àdduna yëpp, yaay Bamba ak Rasul moo ma koy jox.
Kon doo toog lekk sax ndax may nga ma léegi Baye Bamba ak Rasoul.
Musuma la barke sëñ Fallu Mbàkke ak gàmmu gi musuma ko, kooku baare na sax. Waaw, xanaa xamu ne bu takkee ñetteel man ma xuloog moom, ma xeex ak moom ndax ñi.
Kon ba may ma as na ndukumaan.
Waaw, Baye As jooja ndaw laay bañ mu ay waay man kii fi ma jëm ak moom. Yow fan yow jooja ndaw nga xam ne bu nee ma kar rek damay bërëngu, damay përier. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke jooja Yàlla nag ma yàgg oo. Bàyyi doom Baye As ndaw ndukumaan di nuyu Baye Bamba ak Rasul, di la nuyu Ndey Kumba, wax dëgg Yàlla yow jigéen ju mën góor nga. Yow dama naan faama sax nay roy ci yow, ndax ba ma la xamee ba léegi musuma laa dégg ci ñàkk fayda, musuma laa dégg ci way di lu dul li nga xamante ni mooy sa métier moom ngay def ak personnalité ak tonalité. Wax dëgg Yàlla moom laa la xamee, ku dee ak sa bàmmeel, loolu laa ma sa xam ci yow. Kon su ma digganteeg yow lii du mën a guléet, ndax xam nga lu bari ci làmb li nga xam ci, ndax ba ngay nekk ci làmb ñii sa moroomu jigéen yi yor micro yoruñu micro, ngay ba ngay sol sa ensemble jean ba di sol sa casquette di daw, ñu naan xale bii lu mu wut ci biir kii yi moytu leen ko de. Barki Serigne Fallou Mbacké billaahi ku fi jéem a attaqué li mu xam ci làmb billaahi wallaahi bis bu leen waxalee da ngeen suuf ci biir suuf si ngeen jëm. Maa kii dama ko xam de, gis nga boo gisee lit bi booy xool, boo gisee mu sol kab bi ne nii di nga naan ah xanaa kii doomu Mbàkke Mbàkke la wala doomu Seydina Limaamu, billaahi lim xam a bëri bis bu waaye nag di Yàlla na la Yàlla taxaw sàmm la. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama mag, sama kilifa, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Baye As Ndaw borom Ndoukoumane, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Baye Jooja Ndaw, Baye Mansour Ndaw. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy professeur Sana Camara, nga xam ni dafa jàng ba yor lis jaay sam, dem ba États-Unis nekk ci université bi dafa jàngale. Di ko di nuyu madame Sana Camara ak njaboot gi yëpp, Yàlla teg leen loxo. Mooy Njaay directeur, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Xam nga Séri Mado borom anniversaire bi, Yàlla na ko def ay ati at, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Moo Njaay gëj naa la gis nag. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Tidiane mi ngi ba diwaani États-Unis, Séri Amidia, di ko nuyu bu baax. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy Papa Ndiaye Moursia, ñëw na ci gàmm gi, mi ngi fi, di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm. Adama Taalibe Alwalid Maana Ndiaye, ki nga xamante ni tey mooy suma xarit yëpp, di la leen nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen ci at mu bees mii ñuy nekk ci buddu Rasulullah yi, Yàlla leen Yàlla taxaw. Di nuyu Beuz sa patron, wax dëgg Yàlla Beuz day nit ku baax.
Lamine Seck sam patron.
Non non, Beuz laa nuyu ak jabaram.
Lamine Seck sam patron la, moom mooy directeur bi, directeur des programmes Lamine Seck la.
Gis nga maam Ndey Kumba, man Beuz maa ngi koy nuyu, sama xarit, jabaram.
Soo nee Beuz ne Lamine Seck.
Jabaru Beuz seytaanewul, baax na, respecté na ma, jox na ma cër. Waaw, jabaru Beuz nekkul takkuñu ko muy encaissé ay ndawtalam di ko am ku mu koy dénk. Koro maa gis ndawtal yëpp da ko maye. Waaye am na ñoo xam seen jabar fii bi ñuy xew seen bàjjen lañ oo di ko jox ndawtali di dajale rek. Waaw.
Lamine Seck.
Lamine Seck waaw.
Moom lu baax laay wax si moom balaa mu may dàq.
Mu naan jabar ji day jàng am nay diplôme. Brevet arabe la am, ñun xam nañ lépp. Waaye yow ñun xam lépp. Jabaru Beuz moo am ay diplôme ak yow mii. Jabaru Lamine Seck man maa ko wax comme ñoom dañuy jaay ak saytaane. Man Lamine faalewu ma la, lijjantiwu ma la, yàgg sa jabar tapet bi. Da ngaa ragal sa jabar, takkal ñaareel. Doo takk ñaareel de ba koroog àdduna tukki doo ko takk. Man dama laa faale. Ñun Beuz lañu wax ak madame Beuz. Nu mu tudd sa jabar Beuz ay ko yaru. Oh waaye bu jabaru xam nga ne jabaru Lamine Clémentine la daan jaay, xam nga ko ba.
Xaadim pare nga.
Ndekku ma dama leen dañuy waxtaan nag.
Non, li nga wax man xaw ma si dara, man Yàlla xam na ko xaw ma.
Xamoo jabaru Lamine Seck?
Xam naa ko mais xaw ma man xaw ma ko ndëgëm lijjantiwu ma ko man, Yàlla xam na ko.
Kii moo tëggoon làmb Sidi Jaxate Thiès, moom mu ànd ak Jameeki ak Modou ñuy dem. Biñ demee ba Pout ñuy jënd foofu Clémentine, fekk école tëj, mu ñëw di leen jaay Clémentine, ca lañ ko gisee takk ko, mooy muy fuy fuylu ni mooy jabaru Lamine Seck. Saytaane la, faale ma ko, lijjantiwu ma ko. Di nuyu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Gàmmu gii ñu jëm, képp ku ciy dem rek Yàlla na nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ak fépp fooy gàmmoo ci Sénégal Yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo si la. Sama xarit yi nga xam te ñoom la ma Yàlla booleel te ma tudd leen léegi, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan te yokk seeni wërsëg, ndax lekkuñu dara bàyyi ma. Jërëjëf.
Jërëjëf Lamine Seck nag, li Khadim wax yëpp nag, ah man moom ñemewuma si dellu ndax yaay sama patron. Donc di remercier bu baax a baax Khadim, di nuyu aussi doomam Fama, ah nga xam ne tamit mi ngi bay waar tamit si li nga xam ne moom mooy métier bi. Di remercier aussi sama caméraman Lakram, moom la àndoon tey fii si Thiaroye. Donc dinañ jox dig daje beneen yoon ci beneen invité ak si biir Lutte TV. Jërë ngeen jëf.
I don't care nu ma neex laay waxee. Dama ne xoolal réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi moom
Mënoo maa daan si àddina. Wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.